Wax leen yéen, sunu carte ku ñu koy jox? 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 Ne leen Mbaye Gueye, ne leen Mbaye Gueye, Mbaye Gueye. Yéen, Amadou neexul leenam, Amadou neexul leenam, Amadou neexul leenam.
Ñu ngi ci feetu électoral, te ku gis lii nga xam ni ça sent bon. Ku gis engouement bi, gis enthousiasme bi, nga xam ni population bi motivé wu na, engagé wu na, te lii dalal na xel. Kon ñu ngi leen di ñaan ngeen déglu ñu ak xel, déglu ñu ak dal, ngir ñu mën a jaawale suñu message ba ku fi bëgg ba ku fi jógee yóbbaale message bi, nga nekk ki nga xamante ni mooy transmettre message bi ci ñeneen ak ñeneen, ba mbir mi gën a yaatu, gën a law, ba li ñu soxla ci ginnaaw liggéey bi ñu am ko. Kon jërëjën jëf, kontaan nañu seen teewaay. Di wax ni nag ñu ngi door liggéey bi, di commencé nag di wax ni Yëmbal am na sag, Yëmbal sagal nañ ko. Monsieur le ministre, madame le ministre, sagal ngeen ñu, sagal ngeen ñu. Te département de Kër Massar am na sag, ndax pour la première fois ñu gis ñaari ministre bokk benn département. Kon loolu sag la. Kon ñu ngi koy sant président de la République, di ko wax ni kon sagal nañu. Su ma wàccee du ma gis. Jërëjeen jëf, jërëjeen jëf. Li ñu bëggoon a wax tey dafa naroon a gudd, waaye jotaay bi tey du ko maye. Dañ koy tënk, wax ne leen.
Mbëtt sëgal, sëgal, mbëtt sëgal.
Population de Yëmbal, population de Benn Baraak, ñoo ngi kontaan ci seen wuy si, ndax wootee ñu wuy si yombul. Te ñu ngi leen di wax ne leen élection législative la ñu jëm. Élection bi ñu jëm nekk nag une importance capitale pour le président de la République et le Benno Bokk Yaakaar, ndax li war a xew bu xewul du baax ci réew mi. Te li war a xew mooy président dafa war a am une écrasante majorité à l'Assemblée nationale pour terminer son mandat dans la quiétude et dans la tranquillité. Te loolu pour mu mën a am nag, yéen population bi yéen a ci mën a jàpp, teg ci loxo. Waxi kese du ko joxe, xuloo du ko joxe, violence du ko joxe. Li koy joxe mooy taxaw temm, pa seefu jëli seeni carte. Te carte yooyu tey mooy arme bi nga xamante ni moom la ñuy xeexee. Au lieu que ngeen di utiliser arme de la violence, mais arme de la carte électorale moom la ñuy utiliser pour jox son excellence le président de la République une majorité boo xamante ni majorité confortable bu koy permettre mu gouverner confortablement, parce que li ñuy dégg ci réew mi neexuñu te baaxul ci réew mi. Cohabitation mënta am te waru fi am te du fi am, ndax du ñuy mujjee poussé bi mu réer. Président Macky Sall jiwul loolu réew mi. Bu dee jiwul loolu réew mi nag, ñun ñi nga xam ne moom lay gouverner tey di doxal loo xamante ni wax fa dëgg Yàlla, de Senghor à nos jours, gis nañu liggéey yi mu fi liggéey, battre na record président bu fi mës a nekk. Du waxi politicien, weddi gis bokk si la. Ba barki Dembo Ndiaye, ñun waa Kër Massar gii nga xamante ni bu ñu musaan a jógee Kër Mbay Fall war a dugg Kër Massar, dinañ def une heure de temps entre Dalal ba ak rond-point Kër Massar. Tey pont bi wane na ni tey am na mobilité, am na trafic bu gaaw. Ça a été une parfaite illustration pour ci EOM yooyu nga xamante ni benn la ci, mais commencé ko ci département de Kër Massar. Di leen wax ni yéen, monsieur le ministre, madame la ministre, suñu sag ngeen. Taxawal leen Yëmbal, taxawal leen Yëmbal. New dama doon wax naan ñun yëmbaluñu, sidduñu, nooruñu, Yëmbal tout court moo nu ñor. Kon jàpp leen ñaari Yëmbal yi muy benn Yëmbal. Madame la ministre, Kër Massar tey Yàlla dogal na moom moo uuf defar, mooy chef lieu du département. Kon na ngeen jàpp ni tey yéen ñëpp yéen a bokk njaboote, njaboot gi benn la, njabootu président la, njabootu benn bokk yaakaar la. Ngeen jàpp ci liggéey bi. Yéen population bi, ñu ngi leen di ñaan ngeen jóg, teel a jóg, teel a assurer la victoire, ndax boo leen xaaree ba mu naaj tayal mën na leen a dugg. Ku jóg balaa ngaa ndekki demal vote ji, boo paree nga ñëw soog a ndekki. Assurer la victoire pour que président de la République am Assurance ci liggéey bi mu mën a def, ñu jox ko une conférence. Beneen bi ci des nag, monsieur le ministre, madame le ministre, ñu ngi leen di seedaloo bu lëg lekkee aram na ko gërëme coy. Tey mobilisation bi bu rafetee, la majeure partie des populations defoon nañu seen choix feneen, mais ngir Yàlla ak jëmm ji tey orienté waat leen ba delloo si leen ci. Tey Mbaye, comme j'ai l'habitude de le dire, Mbaye est un bassin de rétention politique boo xamante ni ñi waroon a wala ngaan dem feneen, moom xosi na leen ba wala ngaan mu dugg si ñoom au profit de Benno Bokk Yaakaar. Muy nit koo xamante ni il a donné sa vie pour sa localité, il a servi à sa jeunesse, il a servi aux femmes de sa localité, di leen taxawu guddeeg bëccëg. Li président waroon a def sur le plan social, éducation et formation, te loxoom yegsiwul fii, Mbaye Dieye mi remplacé na ko ci. Tey xale yu bëri am nañu xëy ngir Yàlla ak jëmmam, ndax groupement yu bëri tey am nañ ci lu ñu jàpp ngir Yàlla ak jëmmam. Kon tey ku mel noonu, tey ñun defoon nañu suñu choix feneen, waaye bam ñu woowee nañu mon frère, président woo na ma par le canal de monsieur Amadou Hott. Kon damaa bëggoon lu ngeen jàppoon ngeen bàyyi ko. Ma ne ko bis boo gis bis lay fay. Kon ñun bis ya ñu lebaloon, bis yi lay fay tey. Kon monsieur Mbaye Dieye, jàppal ni ñun bu ñu naroon leneen tamit dootuñu ko def ngir Yàlla ak sa jëmm. Te Yëmbal yëpp tey décidé ñu ne yow mii tey woo leen, dinañ la wuy si sans condition, voter le président de la République. Kon monsieur le ministre, madame le ministre, ñu ngi leen di dénk Babacar Dieye mii ngeen xamante ni tey bu Yëmbal doon république, mooy doon le président bi. Tey ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni tey lii may wax, jigéen ñee ma ko waxloo, ñi may wax ndaw yee ma leen, ndaw yee ma ko waxloo. Tey mu nekk nag fierté, suñu fierté Yëmbal, Yëmbal di ko tiitaroo. Kon fexe leen yéen tamit ngeen tiitaroo ko ni ko Yëmbal di tiitaroo. Te ni ngeen ko mën a tiitaroo mooy ngeen sagal ko, jàppale ko, mu jàppale doomu Yëmbal. Foofu laa yemale kàddu yi di ko wàcce, di leen wax ni kontaan nañu.
Nag dañoo am mbégte vraiment ci mobilisation bi. Li ko waral mooy ñun ñi defoon liste parallèle, te xam ne du question que dañoo opposé woon Macky Sall, dañu amoon une autre vision ci suñu commune. Ñu defoon liste parallèle dem élection, ñoo dem toogaat ak président de la République par le biais des deux ministres et Cheikh Mbacké Ndiaye, waxtaan ak moom, décidé jàppale ko mu am une majorité écrasante à l'Assemblée nationale.
Mbaye Dieye, ñu ngi lay féliciter, waaye féliciter mbooloo bi fi nekk yépp, di leen di féliciter ci mobilisation bi. Xam nañu ni mobilisation dafa metti. Bu ñu amee mobilisation bu toll nii, vraiment dafay am solo. Ñu féliciter képp koo xamante ne jàpp na ci, mais aussi féliciter la yow mi nga xamante ne yow yaa nekkoon tête de liste bi. Sa kon ñun ñi nga xamante ne ci njabootam lañ bokk, ñun ñëpp dañoo war a joxante loxo. Mais féliciter ñëpp ñi nga xamante ne dañoo demoon ci élection yi passé, waaye ñun ñëpp ñu ñëw Benno Bokk Yaakaar, ndax noonu mooy suñu tur, loolu la ñu war a wuyoo saa su ne, ndax nag loolu moo ñu jig. Saa yu ñu doonee benn, dañuy am ndam bu kenn mënta werante, waaye saa yu ñu féewaloo tamit, kenn du am dara. Loolu noonu la ñu Yàlla nattoo. Kon ñun booloo moo ñu jig, nekk benn moo ñu jig. Ah, di wax ni échéance yi ñu jëm nag, nga xamante ne quelques jours rek a ci des, bëgg nañu ñu gën a poursuivre mobilisation ñëpp. Mobilisation bi baax na, waaye nañu continuer dugg ci kër yi, waxtaan ak ñëpp. Képp koo xam ne yaakaar ngeen ni war naa mën a dugg ci liggéey bi te boolewuñu ko ci, jusqu'à la dernière minute war nañoo mën a dem waxtaan ak ñoom. Ñi nga xamante ne xëy na am na lu nekk seen diggante, mën nañu ut une autre personne boo xamante ne mën naa wax ak ñoom. Kon loolu la ñuy woo ñëpp. Xam naa responsable yu bëri liggéey nañ ci. Gis naa aussi le travail important que le ministre Amadou Hott est en train de mener sur le terrain. Ñu ngi ko ci féliciter, waaye di féliciter Cheikh Mbacké Ndiaye, ndax gis nañ ko aussi muy donné wu corps et âme, waaye di féliciter son directeur de campagne Daouda Ndiaye aussi, gis nañu taxawaayam, di ko apprécier, waaye di apprécier le travail extrêmement important de coordination mais aussi d'impulsion que l'honorable Samba Demba Ndiaye est en train de mener dans la commune de Yeumbeul Nord. Waaye du fa yem sax. Tey rek, le matin rek, mu ngi may woo di am ñu ma recommandé dans une autre commune. Kon liggéey bi ñépp ñoo bokk yéene, ñépp a yéene président de la République ndam. Te ñun département Kër Massar, ñun ñoo war a gën a soxla ndam li, mais ñu soxla ndam bu yaatu nag, une large victoire, ndax nous sommes le sixième département le plus important du pays. Kon suñu poids dafay compter.
Suñu résultat dafay compter pour ñun au niveau local, waaye dafay compter pour le pays aussi au niveau national. Kon nañu mànkoo dem wuti ndam li. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen di sant.
Mbaye Dieye, place bi miin nga ko bu baax a baax, ma la fii foo xam la yàgg nañ fi ñëw, te boo wootee mbooloo mu mel nii du lu ñu bett, bettuñu, parce que sa engagement ci population yi dafa jiitu sa engagement ci politique. Nit ñi da nga leen di soxla balaa ñi lay soxla, te da nga soxla woon doomu aadama yi avant ngay am ci ñoom soxla sur le plan politique. Yow kese soo demee war ngaa mën a gagner commune bi. Waxuma la 2000 wala 3000 voix, pesé nga ci commune bi lu ëpp loolu, mën naa ko seede. En tant que maire, installé nañ ma nga ñëw jàppale ma, accompagnement ci lu commune bi soxla. Su ñu amee du matériel lourd ñu war a déplacer, da ngay jël sa engin teg ko ci char, indi ko, déplacer ko, dellu, te duñ la fay ñaar dërëm. Engagement boobu jeunes yi nekk Yàlla mën ko seede. À chaque fois suñu amee seen ay liggéey yu war a def au niveau de l'ASC, ñëw nga intérêt ay te fayuñ la ñaar dërëm. Engagement dafa yàgg loolu nga ko à contribution koo indi ci loxo président de la République, da nga koo ñëw jox président Macky Sall, ñëw jàppale ñu ko mu ne am solo.
Maire koo xam ne li tax maanaam monsieur le maire mag mu yaru di Mbaye Dieye, nit koo xam ne la surtout aussi dëggu la. Ñu ngi lay citer, di la remercier, di wax Yàlla ñu lay bàyyeel. Taxaw tey fierté lañu taxaw fi ku fi mës a fa naa ne ja. Monsieur le ministre, place dafa doon place boo xam ne la ci Bokk Yaakaar luñ Yàlla def na ci sutura, mais ne rek sa loxo suñu liggéey la ca am solo nday bokk loolu rek mooy Yàlla dimanche incha Allah ñu mën a dem voter ji. Dafa am tuuti bëgg a dugal parce que xam ne dañu ko véhiculer ñoo xam ne nii ña ay candidat wax ji leer que tey jii ñun dañ candidat la, ñu ngi nee ne taxaw taxaw di gisanteeg yéen, mais il faut ñu leeral mbir. Am na ñoo xam ne nii dañoo bëgg ñu leen te ci ay bëtu la ñu nekk. Ji am na benn liste, bëgguma koo tudd, liste yi ay bandi lañu boo xam ne nii ay lañu boo xam ne nii du dëgg.
Sa loxo ca kaw, sa loxo ca kaw, sa loxo ca kaw, may ko mu daal yow, sa loxo ca kaw.
Vraiment di am mbégte bu mag a mag a mag a mag, di leen sant, di leen gërëm ci teewaay bi. Waaw nag, di commencer nag vraiment suñu ministre Amadou Hott. Vraiment ku nekk xam na ne seen calendrier actuellement nii chargé na. Donc nag wax dëgg Yàlla sag la ñu déplacé ñëw sagal ñu. Kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant ministre Assome Diatta aussi vraiment ci teewaay bi. Di wax ne nag dafa am lu ma bëgg a leeral tuuti rek ci li tax ñi engagé wu, parce que ñu bëri ñu ngi wax ne que président jox nañu 50 millions, jox nañu nangam. Sama waa ji taxaw nii dafa ma doon wax ne mbay bu leeral dara, mais waa Yëmbal xam nañ ne lu ñu mës a am dañ ko mës a bokk ak ñoom. Kon nag du ñu kuy dem président di ñu jox ñuy ñëw di ci toog. Li tax ñu dem ci président nag, jëmm ji toog, wax dëgg Yàlla ci moom la ko Yàlla jaarale, muy ministre Amadou Hott. Kon nag ñu ko ci sant di ko gërëm. Mu nekk nag koo xam ne ku oyof la. Damay wax léegi sama papa ji toog muy Moodu, ndax mooy suñu rakku papa. Ñun nag sentimental daf ñuy xaw a laal, ndax dañu dem ci ministre Amadou Hott, mu ne ma: "Mbay, man sama kër gi, sama kër papa gi, bu vacances daan jot, malade yi jóge tukulóor yi di fi ñëw fii, du ñu dégg olof, du ñu dégg français. Vacances daanaka sama liggéey moo daan nekk di ànd ak ñoom di dem hôpital Dantec di leen traduiral français wala di leen traduiral olof." Ñun nag olof dafay wax ne nag ngor du mat, bëgge mat, benn rek mooy mat. Ñu jàpp ne ngor gu mat sëkk la amee. Ba pare nag ñii mu àndal muy honorable député Cheikh Gamba Ndiaye, Cheikh Mbacke Ndiaye, Vraiment wax ñu la même chose ci moom toujours. Saa bu ñu déggantee téléphone, loolu lay njëkk a insister na ma: "Mbay, man leer na ma ni ministre Amadou Hott mi dina leen jàppale, muy yow ak coalition bi ngeen àndal yëpp." Donc nag ñu am yaakaar ci ñoom, ndax waa Yëmbal tamit dañoo yónni te yàkkamti ñu. Kon nag honorable député Cheikh Dem Cheikh Mbacké Ndiaye, vraiment suñu frère, suñu rakk, moom aussi bëggoon na dox, daan na ko dox sax, dem nañ ba palais ci Pape Samba, mu bëggoon ñu gisee ak président, mais Yàlla sottalu ko. Daouda Ndiaye miy toog, monsieur le maire, jéem na ko mais sottalu ko. Xam nga lu jot yomb. Kon nag dañ leen sant ñoom aussi, di leen vraiment di leen gërëm, di ñaan Yàlla nag suñu borom vraiment mu may ñu ndam bu sedd guy, ndam bu sedd guy. Bi ci topp mooy ñi nga xam ne ñoo àndoon dem palais. Tafa Fall a ngi fi, Moustapha, waaw, monsieur le maire Mansour Sow mu ngi nii, monsieur le maire Nderi Aydara. Wax dëgg Yàlla, bu ñu sañoon ci programme bi dañu joxoon ku nekk mu wax, mais daf ci xajul, ndax ministre tamit comme que dafa am fu muy dem. Ñeneen a Aline Kébé Dia wax ci turu coalition boobu, mais ñu ngi leen di sant tamit vraiment, di leen gërëm. Mansour Sow ñu dajee ba Daaka, moom tamit mu nekk ku baax vraiment, waajuram seedeel ma lu baax ci moom. Ndiri tamit noonu. Xam nga ñi ànd vraiment, li gars yi di wax ne moom montre yu baax yi ñoo bokk heure. Kon nag vraiment dañuy sant di gërëm, di sant suñu mbokk yi, suñu rakk yi ñu ngi fi, suñu papa yi ñu ngi fi, Modou Diop a ngi ni, famille bi yëpp ñoo ngi fi. Di sant tamit wax dëgg Yàlla Adama Diagne mi ngi nii. Adama, yéen ñëpp bëggoon nañ ngeen wax, mais temps bi moo ko matewul. Mère Seynabou, mère Seynabou, yow muy aussi vraiment bindoon nañ la, mais ministre dafa yàkkamti te dafa guddee. Pour ngeen comprendre ñu rek, képp ku ñu tuddul fii nag, vraiment nga jéggal ñu rek, nga baal ñu, vraiment comprendre ñu que ne bés bi moom moo demee noonu, mais gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen yéene ci ñun. Di nuyu aussi Moustapha Pouy, vraiment di ko sant, di ko gërëm, moom tamit ci élection locale yi daf ñu jàppale bu baax a baax. Voilà, di nuyu Khoudia aussi, Khoudia Ndiaye, Khoudia Gueye, waa Bennoo yëpp daal, waa Bennoo yëpp, sunu doyen Ablaye Ba. Ah, di nuyu Aïssatou aussi Comico, Maymouna Diallo, bàyyiwuñu kenn. Di wax ne nag mère Fatou Diop moom suñu yaay la, suñu goro la, kooku amuñu fayam. Bi ci des nag, li ngeen ñuy sagalee mooy dimanche incha Allah ñu am vraiment victoire bu yaatoo yaatu, ñu am victoire 80 %. Man de wax dëgg Yàlla, loolu bu amul moom, man dinaa xaw a am gàcce de. Maa ngi ciy xalaat, maa ngi naan loolu bu amul, ndax man du ma toxu nànk, gënalu ma nag, lu ma mën a am fii moom moo gënal, mais loolu bu amul, ah, maa ngi xaw a tiit de. Waaw, yéen nag, yéen la ñu am, yéen la ñu am. Te wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di ñaan ngeen jël spécimen bi am bopp fas bi bu marron bi, ngeen voteel président, ndax président nag ku baax la, ku baax la, voilà.
Jërëjëf DJ, jërëjëf, dafa guddi, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. Ma ne nag spécimen bi moo ngi nii, moo dàq ci spécimen yi. Jël leen bi, vote yi bii pas benn yoon la, benn yoon. Jël ko nga dugal ko ci enveloppe bi te bu ko kole. Suñu borom jox ñu ndam bu sedd guy 18 heures. Bi ci des, dama dey léegi ministre bi, monsieur le maire Daouda Ndiaye di wax ak honorable député Cheikh Mbacké Ndiaye. Dama ne ko ministre, li Cheikh Mbacké wax ni koñ bi vraiment bu ñu sañoon képp ku am programme fii nga koy defee. Fii lañ tuddee grand théâtre, nit day jóge fu nekk di ko defee fii. Kon nag bu ñu sañoon ngeen defal ñu pavé fii, defal ñu benn tuyau. Tuyau baa ngi nii, lac baa ngi nii, bassin baa ngi nii, ñu connecté ko foofu, ndox mi di dem, ñu defal ñu fi ay lampadaire, ndax koñ bi dafa naa ñëpp a ko soxla, ñëpp a koy utiliser, comme ni ko le monsieur le maire waxee, ni ko honorable député Cheikh Mbacké Ndiaye waxee.
Di nuyu sunu papa yi fi toog, monsieur Ndiaye ak madame Ndiaye, papa yi honorable député Cheikh Mbacké Ndiaye. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte lool ci seen teewaay. Di nuyu tam le grand frère Modou, je pense que c'est Modou Diop, mooy grand frère Mbaye Dieye.
Di ko nuyu, papam la, di ko ziar aussi. Di nuyu bu baax sunu frère l'honorable député Cheikh Mbacké Ndiaye, doomu Yëmbal moom it. Di nuyu tam monsieur le maire Daouda Ndiaye, di ko gërëm, di ko sant moom it. Yéen nag maa ngi leen di woowee ak sunu xaritam Modou Ndiaye, dem na sànq, dafa am programme moom it ci les six mousquetaires. Yéen laay woowee les six mousquetaires du président Macky Sall. Six mousquetaires, xam nga ne daawoon ngeen fàttali ko film D'Artagnan. Kan moo fi daawoon seetaan D'Artagnan? Xam nga D'Artagnan nag, c'était quoi? Les trois mousquetaires, non? Fii nag les six mousquetaires du président Macky Sall ñu ngi nii, foog ñu woowee leen. Mooy le maire Mansour Sow, le maire Ndari Aïdara, le maire Mbaye Dieye, le maire moom it Aliou Kébé Dia mu ngi nii, le maire Tafa Fall ak Modou Ndiaye. Ce sont les six mousquetaires. Xam ngeen nag mousquetaire lan moo nekkoon liggéeyam à l'époque nag? Mousquetaire, buur bi moo yor épée bi, mooy xeexkat bi, mooy défendre, mooy attaquer, moo nekk ci wetu buur bi di ko jàppale nag. Ñii nag ñoo les six mousquetaires. Donc yéen nag, ku leen am nag vraiment, alhamdulilahi rabil alamin, waroo tiit dara. Moo tax nag fii ci Yeumbeul Nord man amu awma ci benn tiitaange nag. Pour man de mun naa ne alhamdulilahi rabil alamin, Yeumbeul Nord moom macha Allah. Yéen ñii ñi ànd ak yéen ñëpp, xam naa ne ànd nan ak seen décision pour jàppale son excellence le président Macky Sall, ndaxte moo fi def lu fi kenn deful nag, benn président defu ko fi. Dama demoon benn Daaka fële ci Madina Gounass, ndeysaan sëñ bi Thierno Amadou Tidiane Baax, yàlla na ko Yàlla yàggal sunu kanam moom it. Mu ne li président am, Yàlla moo ko may te dafa tànn may ko loolu, na ko ñëpp nangu loolu. Mu def li raw ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, ñoom it def nan macha Allah. Ku nekk fi nga tolloo rek def nga, mais macha Allah président nee na raw raw ñëpp nag te ñëpp nangu loolu nag. Lenn d'abord laay jël comme engagement balaa sax affaire yi may continuer sax ci affaire élection yi. Yéen seen mbedd macha Allah bu yaatu bii, place bu yaatu bii, amul lu mu mérité lu dul ay grand théâtre bii, amul lu mu mérité lu dul tali karo bu bees tàkk. Yow ba foofu nag, yow ba foofu, may leen, may leen, may leen, may leen ma, may leen ma, may leen, may leen ma, may leen ma. Non seulement tali karo, mais assainissement lay àndal ak ay lampadaires yu leer naññ incha Allah. Xam nga lu tax ma wax loolu? Yeumbeul Sud, dama dem ci ndox mi di xuus en 2019, mu waxtaan ak askan bi, ñu ne ma nag soo buggee inondation yi wàññeeku, mbedd yu bëri fii na nga ko defaat ay tali karo bu ànd ak assainissement. Ma dem plaidoyer en tant que ministre de l'économie, ma dem ci sunu njiit président Macky Sall, ma jooytu ko lool. Mu ne projet boobu nag ci route des Niayes la bokk. Comme route des Niayes dafa tardé, dem leen ci ministre des finances, mu génnee xobbet xobbet lu ëpp 2 milliards, mu teg ko ci table bi. Henan Chine dem defar 4,5 kilomètres de route ci Yeumbeul Sud, def ko foofu. Mbedd Thierno Ndiaye ba mbedd Fass, karolo ak assainissement ak ay lamp. Mbedd Charrette nga xam ne fa laa doon jaar jóge suñu kër dox ba cinéma Thiaroye yi, suuf si di ma bëgg a rey, léegi nekkaat na ay karo, tali karo. Mbedd Gaynde nekkaat na tali karo. Xam nga loolu nag, soo amee ministre mu nekk ci gouvernement, loolu lay njëriñ waa goxam itam. Moo tax nag ma mën engagé wu fii incha Allah. Sunu Yàlla mayee ndam ji fii, man de du ma nelaw, du ma tëdd, du ma nelaw, du ma lekk, du ma naan tant que fii amul tali karo incha Allah.